D'habitude ku si marié wu un an après wala 2 ans après, nañ waxante dëgg rek.
Xoolal, xaaral ma def nii sax yow, xaaral, man ñaanuma Yàlla sax di sëy bay tas. Man sama yaay fa ko sama yaay fañ ko tegoon, fa ko sama maam tegoon, ba tey ma ngi fa, jugu fa, musul yenu ndabu fay. Dama lay wax benn affaire, man damaa judd ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam, dañuy sëy ba dee. Billahi wallahi wa taala.
Mais loolu dañ ko remarqué si artistes yu jigéen ñi.
Waa, am dëgg la, loolu dafa am, mais dama lay wax man tey lu ma musul wax Sénégal. Man famille bi ma juddoo, ñun dañuy sëy ba dee. Da ngay sëy, booy am da ngay sëy, boo fay ñàkk da ngay sëy, booy tee da ngay sëy. Man loolu laa xam, man damay sëy ba dee. Man su ma amee jëkkër ci laay dee, parce que damay sëy ba dee, parce que lépp lu nga xamante ne nii wareef la sama diggante ak, gis nga ñu ngi live, internet yaa ngi yokk, gis nga, gis nga, gis nga, te man dama gëmantu, gis nga maa ngi nelaw, comprendre nga. Man dans la vie, man lépp lu nga xamante ne ni tey dañ ko war a matale ci sëy, man dama koy matale sama jëkkër. Man dinaa topp, bu fekkee ne lekk ak naan la, doo ko manqué bu dee, parce que loolu lañ ma yaree. Damaa juddu fekk sama yaay di ko def. Gis nga, dama seetaan benn sa live ak Queen Biz, am na lu ma ci jot a seetaan tuuti, mu wax ni papaam ni mu daan dundee ak ñoom. Wallaay lazim, ka bi ma ko déglee mu wax, automatiquement ci sama papa la dem. Gis nga, man je suis née dans une grande famille, une très grande famille. Suñu kër 10 kilos ceeb lañ doon sóor, ñiy sukk ci ndab li di lekk. Bu dee 20 la, cinq yee dëkk ci kër bi, koñ bi yépp suñu kër lañuy ñëw lekk. Man sama yaay xam lan la xam ba nii may wax ak yow, mag la de. Elle se lève à 6 heures du matin, julli, mooy demal boppam marché, kenn du ko demal marché, mooy demal boppam marché, indi ndugam teg. Munut, xëy na mënatul togg léegi, mag la, mais diriger xale yi ñu dugg ci waañ bi togg. Sama papa bu dee benn la, bu dee benn moo am ci kër gi, ñu war koo joxe, sama papa da koy jël jox ko jànk bi ci kër gi. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Bi ma dégloo Queen Biz di wax li may wax nii, képp ku ko déglu rek danga koy di nga ko seede. Man je suis née dans une très grande famille, togg lu bari, yàq ñëpp sukk lekk, pare ambiance kafre, ñun loolu lañu xam. Ma yeew, ma judd gis sama yaay ni muy toppatoo sama papa, ma judd gis sama yaay ni muy toppatoo sama waa kër papa, malgré c'est la même famille. Ba tey jii fañ ko tegoon, sama yaay bougé wu fa, ma nga fa. Donc tey man boog, man bu fekkee ne jël naa lu day ne tarafatal ay ne ci sama papa, sama yaay, fu ma sëy dama fay toog, parce que lépp lu ma war ci sëy xam naa ko te dinaa ko def. Bu dee toppatoo sa jëkkër la, dinaa ko toppatoo. Bu dee lekk ak naan la, doo xiif doo mar. Te ci say waaw laay woy, ci say déet laay woy, barke Serigne Touba.
Ok, mais Aïda, yaa ngi wax Ok Aïda, yaa ngi wax si sa parents yi et tout, mais Aïda, est-ce que yow li ngay wax ni di nga ko dëggal, di nga ñemee muñ?
su ma sëyee te laay dee.
Yow, est-ce que pare nga pour muñ, Aïda?
Man damaa mën a muñ, man damaa mën a muñ, man jigéen ju mën a muñ laa, wallahi du ay caaxaan.
Kon loolu bokk na si sa qualité yi. Est-ce que jigéen bu jonge nga yow, jonge?
Ah oui, loolu
Parce que gars yi nee nañ da nga kii gi démb moo ko wax, nee na da nga yaru trop quoi, yow Aïda.
Waaw, loolu man loolu en fait je suis trop cool, loolu sama nature la. Enfin, je dirais pas cool, mais je suis timide, loolu c'est ma nature, mais ça n'a rien à voir ak le mot jonge, c'est deux choses différentes. Nii la def.
Mais xam nga jigéen da nga war a am benn xaw a caay-caay, xaw a jonge nii, xaw a xam xaw ma ndax xam nga fi may
Mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wane ñëpp di ko gis. Xam nga sànq da nga wax, nee naa la ku nekk sa numéro un bopp nga. Mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wili pande ñëpp di ko gis. Àdduna ku nekk am na caay-caay, mais pour man caay-caay da nga koy denc, ki nga ko war a wan nga koy wan, soxla woon ñi ko wane pour ñëpp di ko gis, di ko teg ci table marché bi ñëpp di ko gis.
Ok, kon yow da nga koy denc pour yow sa bopp.
Dama da.
Loolu sama man la, loolu c'est Aïda Samb, du loo xam ne dama koy wan ñëpp gis mais ñëpp xam nañ que ne man, mais dama lay wax benn affaire nga dama pour ñëwaat juste rek ci gis nga tey nit ñi dañuy gis benn nit muy dox. Man, quand j'ai entendu Queen Biz parler, ah wallaay sama yaram dafa daw, parce que damay gis boppam, man damay gis moom boppam ci man, ci côté li mu wax ci ay parents wam. Te loolu c'est très important. Gis nga waajur dafa am njëriñ ci doomu aadama.